Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñi ngi leen di nuyu di leen siyaar. Tey li ngeen ñu laaj histoire bi mooy kan mooy Dabba minal ardi, mooy mala bi nga xam ne sii nii dina génnee fi nga xam ne sii nii mooy Màkk balay àddunay tukki. Waa Seydina Mohamed wax na trois signes yi nga xam ne si nii bu amee mooy képp ko nga xam ne si nii jaamu nga Yàlla, Yàlla du ko nangu. Waaye képp ko nga xam ne tuubul woon ba bis boobu ñëw, boo tuubee Yàlla du ko nangu. Muy jant bi bis bu xëyee daal di jógee côté soow di jëm penku, boobu ku tuub Yàlla du ko nangu. Waaye bis bu Dajjaal ñëwee tamit noonu. Waaye bis bu mala bii nii ñëwee loolu noonu tamit lay mel. Waa mala bii nii Yàlla def na ni benn mala la ba nga xam ne sii nii dina génn trois fois balaay àddunay tukki. Génn bi muy njëkk génn, bu génnee kenn du ko yëg, maanaam kenn mën na ko bañ a yëg. Kon amaana sax génn na pare, waaye amaana génnagul, wallaahu alam. Waaye dina génn beneen génn bi nga xam ne sii nii am na nit ñu nga xam ne sii nii daañ ko yëg. Waaye génn bi muy mujjee génn boobu mooy génn fitna bi. Génn boobu nee nañ Màkk lay génnee, mais bis bu génnee day génn rek fëggatu. Bu ko defee mala bu rëy rëy la, mais mala boobu wax nañ fi mu jógee ak fi mu fas yéene jëm. Bis bu génnee day rëdd nit ñi, maanaam kum gis da lay rëdd. Nee nañ jaaro lay yor, jaaro bi nga xam ne si nii moom la Suleymaan yoroon ak yat bi nga xam ne si nii moom la yonente Yàlla Muusaa yoroon. Ñaar yooyu lay yor. Képp koo xam ne gis na la da lay raay yat bi. Bu dee da ngaa gëm Yàlla da ngay leer naññi, ku la gis xam ne da ngaa gëm Yàlla. Waaye bu fekkee yow yéefur nga woon, day lëndëm kës, da ngay lëndëm këris, ku la gis daan ni kii day yéefur la. Kon boobu bépp naa fekk bu nekk si àdduna bi nit ñi dinañ ko xam. Waaye ku doon jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ngistal, nit ñi danañ ko xam, parce que bu la raayee da ngay lëndëm këris. Waaye mala boobu bis moo xam ne si ni nii génn na, loolu lay def ci àdduna bi. Bu ko defee àdduna bi boobu maanaam mi ngi wane ni mi ngi waaj a tukki, ñëpp xàmmee ñi baax ak ñi bon. Waaye mala boobu wax nañ fi la jógee, parce que am na benn saxaaba bu naan Taami mina Daari. Taami mina Daari moom mooy seul saxaaba bi nga xam ne si ni yonente Yàlla Muhammad nettali na jëlee ci moom. Moom kese la yonente Yàlla Muhammad masa nettali jëlee ci moom. Parce que dafa duggoon ci benn gaal di dem di dem ba si yàgg gaal gi réer, xamatuñ fu ñuy dem, ñu daal di dem fu sore. Ba bi ñu fa demee, bi ñu wàccee nag, mu daal di gis benn mala bi nga xam ne sii nii rëy na rëyaay goo xam ne kenn xàmmeewul kanam gi ak kenn xàmmeewul ginnaaw gi, maanaam ñaaw buy bëgg dee. Léegi mu daan ni ko am na benn waay bu nekk fële day, kooku yow la doon xaar, maanaam daf la bëgg gis. Mu daan ni ko ñun dem, mais bi mu àggee mi ngi fa fekk benn waay bu ñu seene, daal di koy jàppal ay seen ba yaram bi yëpp daj. Kenn xamul waa ji rëyaay gi, mënuma la wax rëyaay gi nu mu toll, mais wax nañ ni kooku mooy Dajjaal. Parce que après la ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu daan ne ko moom la Dajjaal. Mais bi mu ko waxee, bi mu àggee ci waa ji, waa ji daf ko posé ay question, ni ko ana tàndarma bi nekkoon place nangam, mi ngi fa ba léegi? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ana ndox ma nekkoon place nangam, mu ni ko mu ngi fa ba léegi? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ndox moomu dina fa mës a jógee, garabu tàndarma boobu dina fa mës a jógee, nangam nangam, wax ko mbir yu yéemu yi nga xam ne si nii xamuñu mala boobu noonu fan la xamee mbir yooyu noonu. Léegi ki nga xam ne si ni mooy Taami mina Daari, bi mu àggee daat koy nettali Seydina Mohamed. Seydina Mohamed tegu ci baat, dafa yëg ci kaw ki nga xam ne si ni mooy minbar bi, daal di kontaan kontaan boo xam ne si nii mooy li la fëleek mu kontaan mooy nettali waxoon na saxaaba yi benn wax si wàllu Dajjal. Taami mina Daari ñëw na daal koy confirmer wax bi, moo tax Seydina Mohamed daal di kontaan ci wax boobu noonu. Léegi kon mala boobu noonu mooy Dajjal dina ñëw, mais ki nga xam ne si mooy Taami mina Daari ki mu njëkk a dajeel mala boobu, kon xam naa moom mooy mala bi nga xam ne si nii dina ñëw avant Dajjal di ñëw. Mu nekk mbir moo xam ne si nii mbir mu doy waar lay doon, waaye mala boobu insha allahu rabbi dina ñëw te ñu ngi koy xaar. Yàlla bu ñu fi fekk, wala boog bu ñu fi fekk, Yàlla nañu fekk ci ngëm Yàlla insha allahu rabbi, ndax kenn xamul kañ lay ñëw. Jarul nag di xalaat sa xel fu ne nga jëm fa, fu ne nga xalaat fa, waaye nañu xalaat rek ni Yàlla mooy yor mbir yépp, moom moo xam kañ la mala boobu di ñëw, kañ la àdduna tukki, ñun kañ leen fi jógee, loolu Yàlla subhanahu wa taala moo ko xam. Kon daal loolu moo doon histoire Dabba minal ardi bi nga xam si ni dina génnee Màkk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.